إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن وفي الظهور والخفاء وفي الجماعة وفي الانفراد وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقوله الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، الله يقول: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu suñu ay bakken Ak suñu ñaaw jëf. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñu bàkkaar yi njëkk ak yi mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul ak yi ñu fàtte. Mbokk jullit yi, ñu ngi dénkaat suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla ci lu feeñ, waaye ragal Yàlla ci lu nëbb, ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla ci suñu comportement, maanaam li ñuy wone ci wax ak di ko wone ci jëf ak ci melokaan, muy dëppoo ak li nga xam ni moom la ñu fas suñu biir xol. Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, bu loolu passé, xam ngeen ni ñu ngi nekkoon ci benn événement muy wàllu màggal gi. Ñu doon ci wax en tant que loo xam ni événement la buy ñëw di répété wu, nit ñi di ko sentir. Kenn ci mag ñu baax ñi indi ko fi, muy événement bu ñu war a wax. Ci loolu lañ nekkoon ci nag di ko jël ci façon boo xam ni du façon ay kéemaan wala ay wilaaya, mais ci jëf bu nitu Yàlla jëf. Ñun loolu lañ ciy jàngate. Ñu commencé woon keroog di wone li nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa wax ci képp koo xam ni dangaa nekk muriidu la, lan nga war a njëkk am, lan nga war a jàng, muy tawxiid. Moom la ñu àggale tey, ndax junjoon nañ ko. Tey nag dañuy indi rek lenn ci lu mu bind, loo xam dafay illustrer, dafay jëmmal loolu mu jàngale ci tawxiid. Amaana ku ko dégg natt doxinu jamono, di nga xam kan moo nekk ci yoonam ak ku ci nekkul, ak moom lan doon woote. Moo tax ma ubbee ay bi Yàlla di wax ne: yow jaam bi, yow Seydina Muhammad, yow jullit ba àddunay tukki, na nga fas ci sa xol, boole ci sa programme ni bis bu la Yàlla nemee teg lor, muy tiis tiis, muy jafe-jafe bu aju ci yow wala ci sa liggéey wala ci sa njaboot, na nga xam ni loola mu lay teg ci tiis, kenn mënu ko teggi lu dul moom, kenn. Waaye bu la naree yëkkati mbaa mu nar laa jox teraanga, kenn mënu ko delloo, kenn mënu ko delloo. Foo fi mën a nekk, dana la fekk jox la ko. Moo xam teraangay diina la, moo xam teraangay àdduna la. Mbokk yi, ñaari yooyu ci baat yooyu dafa tënk dundu doomu aadama. Kon xëccoo jaru ko fi, iñaane nit jaru ko fi, soxore nit jaru ko fi. Bii ay nag ci laay dëgg wax tuuti ci li Sëñ Tuubaa indi ci wàllu googu. Mbokk yi, loolu la Sëñ Tuubaa wax ci ñaari ay yi wala boog lu niroog moom. Pour yow mi nekk taalibeem, parce que taalibe mooy koo taxaw di ko roy, moo xam murid nga, moo xam tijaan nga, moo xam ibaadu nga, moo xam loo mën a doon, li muy wax daf la concerné. Te boo ko appliqué rek nekk li nga xamante ni mooy muridu la. Boo ko appliqué wul nag, ak loo jege-jege, nekkoo fen. Lan la wax? Dafa ne: man zanna gayrallaahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Man zanna gayrallaahi, képp koo xam ni yaakaar na ni am na keneen ku mën a lor nit te du Yàlla, nee na fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Sëñ Tuubaa nee na kooku de Dana sonn àdduna, dana sonn alaaxira. Waaw, képp ku yaakaar ni am na kenn ku am doole, kàntan, mën-mën ba mën a lor nit te Yàlla àndu ci, Sëñ Tuubaa nee na ku gëm loolu, kooku mooy ki sonn zu kaddin, te coono bu metti lay doon, ndax coono xol lay doon ak yaram. Kooku dana sonn ci àdduna, sonn alaaxira. Mel ni dañu ko wax lu tax? Mu ne ad durru wa nafu min arrahmani laysa min al biidaani wa sudaani. Sëñ Tuubaa nee na ad durru, lor, lor nit, wa nafu ak njëriñ, jëriñ nit, nee na loolu de min arrahmani, mi ngi jóge ci Yàlla mi nga xam ne moom melowaa melowoo Rahman. Waaw, ad durru wa nafu min arrahman laysa min al biidaani wa sudaani. Nee na lor ak njëriñ mënul jóge ci nit ñu weex ñi, mu yóbbaale tubaab yeeg naar yeeg japonais yeeg ñépp, mënul jóge ci ñoom. Wa suudaani, mënul jóge ci nit ñuul ñi ak fu ñu mën a bokk. Kon noppalul, kon noppalul. Waaw, ay plan stratégique, ay nouvel ordre rek bu mu la jaaxal. Sa borom moo yor adduna bi. Waaw, moo yor ordre. Waaw, boo ko xamul da ngay tëral si ba mu neex mu indi ci àdduna bi loo xam ne doo ci mën dara. Sëñ Tuubaa ne kon na nga jàpp loolu. Waxaat ni ad-durru wa nafu min al wahhaabi laysa min al a'daai wal ahbaabi. Nee na lor ak jëriñ mi ngi jóge ci al wahhaab, le donateur. Waaw, Yàlla miy joxe te du tàggoo, Yàlla miy joxe te du xeeb, du yéem, du ñéeg. Nee na lor ci wahhaab lay jóge. Laysa min al aadaay, nee na lor mënul jóge ci sa noon, say noon. Waaw, ñi nga jàpp ne say noon lañ, wallaay nee na lor mënul jóge ci ñoom. Waaye aussi mënul jóge ci ñi la sopp. Waaw, laysa min al aadaay wal ahbaab. Kon noppalul. Waaw mbokk yi, ndax ñaari bayt yi rek defarul dundu àdduna? Ah keñ. Mu jeexal nag tegaat yi ne, parce que dañoo yàgg ne sëñ diw nee na, sëñ diw nee na, muy préciser ne xultu. Xultu mooy man maa ngi wax, man Sëñ Tuubaa, je dis: xultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu kara. Nee na xultu, wax naa man Sëñ Tuubaa, bu ma kenn waxal leneen. Nee na wa man talaba ridwaanal wara, képp kuy sàkku ngërëmal mbindeef yi, ngërëmal mbindeef yi ngay sàkku, bi suxti rabbihi, ba ci ànd ak merum borom bi. Waaw, da ngay liggéeyal sa sëriñ pour mu kontaan, wala sa patron, wala sa kilifa, ba ci ànd ak merum Yàlla, te mooy ba doo julli, mbaa ngay faat waxtu, wala ngay écraser nit pour satisfaire sa kilifa. Sëñ Tuubaa nee na kuy sàkk loolu, nee na de fa xumrun zu kara. Nee na boo bëggee xam melokaanu, maanaam li ñu tudde dof piir piir, mooy ku xamul fu mu jëm, xamul fu muy teg tànkam. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee jàpp dof, jàppal waa jooju. Waaw, jàppal ki bëgg ut ngërëmal mbindeef yi ba ci ànd ak merum Yàlla. Fa xumrun, nee na kooku mooy ab dof. Yemu ca, mais zu kara, zu kara, dof buy gëmmentu la. Waaw, kara mooy ku gëmmentu, nga xam ne xamoo pax ak kàmb. Non seulement dof la, mais day gëmmentu. Xam nga nag dof rek doy na. Waaw, bu ci boolee gëmmentu nag, xamul kàmb yi, musibaam. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee jàpp dof buy gëmmentu, demal nga seeti ki nga xam ni day ut ngërëmal mbindeef yi ba ci ànd ak merum Yàlla. Loolu mooy li nga jàng ci Laxdari, mooy laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq. Mu teg ca ne àdduna lu mu yàgg-yàgg, wa laysa yughniika ridal xalqi iza lam turdi mawlaaka fa xit an za liza. Nee na du la mën a jëriñ mukk ci àdduna, yow doomu aadama, ba ba ngay faatu, ridal xalqi, ngërëmal mbindeef yi, du la mas a jëriñ dara Dara dara. Iza lam turdi mawlaak, fekk amoo sa ngërëmul borom, fekk Yàlla gërëmu la. Sëñ Tuubaa nee na amaguloo gërëm. Waaw, kon nag fa xit na nga woon ginnaaw an za liza, fa xit na nga woon ginnaaw an za ci ngërëmal mbindeef yi, liza uti ngërëmal Yàlla. Waaw, parce que kat nee na wala yadurruka iza ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Ndax kat nee na bu la Yàlla xese ba gërëm, benn loru mbindeef yi amatul, matul dara. Waaye bu la Yàlla gërëmul, bu àdduna bi àndoon di la gërëm, di la tagg, te Yàlla gërëmu la, perte nga. Mbokk, yaakaar naa ni yii di ko faral di nafar, di ko jàngat, dafay baax lool, ndax dina tax nit ñi xam li fi mag ñi bàyyi lan la. Danañ xam ne kii di wax ci lan lay wax, ci sëñ bi lay wax wala ci bànneexu bakkanam. Kon lii dañ ko doon indi rek pour participer ko ci li nga xam ne mooy màggal gi, ndax dafa nekk loo xamante ni ay jàngat la ñu war a jàngat ci mag ñi. Yàlla Yàlla may dégg topp. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghas wa anta almustaan wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa kulli man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Ayuha al ixwatu almuminun, Allahu yaqulu wa qawlu lxaq: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawf waljuu wa naqsi min al amwali wal anfus walthamarat wa bashiri sabirin alladina ida asaabatum musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, jul Seydina Muhammad salaa salaam, ay bi ñu jàngale mooy fi borom bi di waxe ni man Yàlla maay jël ay nattu di ko sànni ci àdduna bi, kenn du ci mucc. Nattu yooyu nag bokk na ca ak ragal, teg la loo xam da ngay tiit, jaaxle, am inquiétude, di dund ci souci, mooy alxof. Léeg-léeg mu nekk xiif wala joo beekoor am, jamono métti, nga am jafe-jafe. Bokk na ca nax si minal amwaal wala amwaal, sa alal nga jigi saa fayit, nga gis saa sa alal lakk, nga jigi saa ñàkk, jigi saa daanu. Waaye bokk na ca wala anfus, maa ji saa jël kenn ki ñëpp yaakaaroon, jàpp ne moo yor lépp, ma jël yóbbu. Borom kër gi ñu ne moo yor lépp, ma jël yóbbu. Soxna su baax si, ma jël yóbbu. Jëkkër ju baax ji, ma jël yóbbu. Baay bu baax bi, ma jël yóbbu. Doom ju baax ji, ma jël yóbbu. Patron bi ñu jàpp ne mooy lépp, ma jël yóbbu. Loolu maa koy def, waaye maa koy def ci meññeent mi. Bay sa tool ba mu naat, dara desul lu dul récolté, njéeréer jaar fa yóbbu lépp wala inondation. Yàlla nag ne yent bi saasu la nattu yi bu amee dal ci ay nit, maa ngi lay digal ak képp koy fekk ci ëllëg, ñii nattu yi dal seen kaw ñu muñ ko. Su boobaa wa bashir, na nga bégal, na nga kontaan loo as-saabiriin, ñi nga xam ni ñoo ko muñul. Ñoom Yàlla ñooñu ñoo ñan? Mu ne allazina iza asabu musiba, moo ñoo xam ne saa yu ñu dalee natt leen si kaw, li ñuy wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon nag ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax am na lu dal ci kaw lislaam bi, ci kaw umma bi, muy faatu imaam Aliou Ndao rahimahullah, al imaamul allaama attaqi Al abid, al wari, al zahid. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Imaam bu maandu, bu jàng, bu xam, bu liggéeyal suñu borom, ñu koy tiisu. Yàlla dafa ni: wala taktumu shahada, bu leen di nëbb seeni témoignage. Waaw, wa man yaktumha, képp ku gis loo war a seede, seede wuloo ko, fa innahu aasimun xalbu, nga xam ne xolam xol bu bàkkaar la am. Seede nag mooy fekk naa nangam, wala gis naa nangam, wala dégg naa nangam, loolu mooy seede. Waaw, maa ko dégg mu wax, maa ko gis, maa nangam, waaye nee nañ ma, loolu du seede. Kon dañuy seede ci jëmm ji. Li ñu njëkk a wax ci moom mooy makaanatu, gëdd bi ko Yàlla mayoon, moom Imaam Alioune Badara Ndao. Lu ñu ci wax nag dana joxe preuve. Aji dem ci nekkoon na alxuraan buy dox ci kaw suuf. Imaam Alioune Ndao, alxuraan buy dox ci kaw suuf. Ndax lan? Dafa jàng alxuraan, mokkal ko mokkal bu rafet, mokkale ko fa ñu siiwee mokkal, muy daara Kokki. Nga xam ni tey ci jamonoom bi ñu woon Sénégal, ñi fi nekk ñépp ci ñi mokkal alxuraan faatu nañ ba mu des moom ak ñi mu yar. Jàpp naa ni moom ak ñi mu yar danañ mën a bindaat kaamil bi ba mu jeex takk te duñ ko gis, ndax bind na kaamil te gis ko. Waaw, bu demee mag lu mu fàtte fàtte, ñi mu yar ñu ngi fi. Kon kooku alxuraan bu doon dox ci kaw suuf la. Nekkoon nag jàngalekat alxuraan, te yéen bi saa su ne na xayrukum, ki gën ci yéen ci àdduna bi, du ko ëpp xaalis, du ko ëpp daraja, mooy man taallama alqurana wa allama, mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale, mooy ki gën ci kaw suuf. Jàng na alxuraan, mokkal ko, di ko jàngale. Ñaata doomu aadama la mokkaloo alxuraan? Kenn mënu ko lim. Ay taalibe yu ñu ko jox, mu yóbbu leen këram, yor seen dund, yor seen lekk, yor seen naan, defar ay toolam, di bay, di dunde. Kenn mënul wax ne Aliou Ndao tabax bi nii la. Ay toolam la yoroon, jënd place, jël ay nit ñàkk, jox leen ko, ñu dëkk fa. Biñ demee ba gouvernement bi soxla, dafa jël une partie ci fa mu nekkoon ci àll ba, jox leen ko. Kooku ñi ko xam seet nañ ko. Kon kooku li ñuy wax léegi ci jaamukati Yàlla woon, ku dëddu àdduna woon, lu am la. Ñu bàyyi loolu xel. Ñi mu jàngal ñu tasaaroo, ñi nekk Gambie, ñi ne Saloum, ñi ne Dakar gii, ñi ne fii ci Sandaga gi di liggéey, kenn xamul nu mu toll. Kon kooku alxuraan bu dem la. Culture am, ku amoon culture islamique loolu te liggéey ci. Boo xoolee li ñuy wax daaya, muy kuy woote ci lislaam, nga xam ni bu paasee mokkal alxuraan, jàng tafsir, jàng xadis, jàng mustalax, jàng naxu, jàng balaaxa, jàng yooyu yépp di woo nit ñi ci lislaam pour dugal leen ci, dafa am lu am solo loo war a jàng, mooy fiqhul waaqi, mooy nga xam li xew. Waaw, nga xam li xew mooy réalité yi. Waaw, nga xam réalité yi ba xam nooy ànd ak nit ñi. Te loolu ñu bëri moom lañu manqué. Yàlla may na ko Imam Alioune Badara Ndao. Kenn mënul wax ni fekk nañ ko muy xas ay sëriñ, mukk. Fekk nañ ko muy tuumaal ay nit, mukk. Fekk nañ ko muy xeeb ay nit, mukk. Dafa uufu woon, am dënn bu yaatu, jàng nag culture occidentale, li ñu tuddee al xadaara al garbi, muy la civilisation occidentale. Tubaab yi fi ñuy jaar bay not nit ñi, daf ko xamoon lool, moo taxoon gaa yi ragal ko. Waaw, te amu ci woon masla. Waaw, amu ci woon benn masla. Bu ngeen xoolee ay waxam sax, li ci ëpp day jàpp ne mbir mi dëgg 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 ci biti la jóge, ndax tubaab yi ñëw topp Cheikh Omar Fouti ba Yàlla suturaal ko, ñu topp Thierno Saïd, topp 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 mag ñëpp, mënu ma leen tudd. Ku ci nekk am nga ay nattu ci tubaab yi la ko teg.
Moom mu jàng loolu, xam ko, di ci alerter ba lu ko dal ci looloo ko ci fekk, mu xam nu mu ko doon defee. Kon kooku Yàlla may na ko maanaam ak dégg. Yàlla teel na ko may aussi mu xàmmee li benn magum daa yi ci wootekat yi daan wax naan: "Nahnu du'aatun laa xudaatun." Waaw, ñun ay wootekat lañ, waaye duñu ay attekat. Waaw, ñun dañuy woote rek, kaay leen ci diine ji, jaamu leen Yàlla, jàpp leen, def leen lii, ma leen bokkaale, waaye nag duñu ay attekat. Mooy yow safara nga jëm, diw safara la jëm, ñi ñoo ñi xamul dara, ñi ñoo ñi xam mukk. Moom Yàlla mayoon na ko loolu ba mu ànd ceeg ñépp. Yàlla may na ko li gën a am solo mooy yaatu dënn, yaatu dënn. Ndax li ko may moom dafa jàpp ne benn soldaar la bu l'islam, mais du soldaaru tarixa, du soldaaru association, du soldaaru daayira, parce que loolu dafa jar a xam. Am na kuy kër kër ci diine ñaan waa ji fekk soldaaru la mu nekkal, soldaaru tarixa ba la, wala association islamique ba la, wala soldaaru ibaadu bi la. Parce que soldaaru Yàlla doo feeñal li nga nekk, lii sauvé doomu aadama yi moom ngay def. Moom Yàlla teeloon na ko may loolu, mu xamee ko bu baax a baax a baax a baax baax. Looloo ko mayoon ku mu jëflanteel nga yaakaar ni yow rek la gëm. Maa ngi dégg Oustaz Ibrahima Khalil Lo bi mu koy tàggee di wax ni Oustaz Alioune Badara, man yaakaaroon naa ni man rek la nekkal daal, waaye nag Yàllaa ko baaxee loolu. Ku mu jàppanteel da ngay yaakaar ni mooy sa lépp, ndax wàcce boppam. Kooku seede bu rafet la. Man maa ngi seede li ma wax ni ay 95, su ma juumul ay 96 jëm 97, jàppatuma année bi. Première conférence bi mu njëkk a def fii aéroport, te xam ngeen ne aéroport Dakar lu fi jóg tey ci l'islam ba nit ñeme ko wax, fa la soxee ko. Première conférence mu def conférence bu doy waar sax, mais pour wan la humilité, Yàlla dogal ñu fekk nañ conférence bi. Ñu paree dañuy def ay contribution, ma jóg def contribution. Bi ñu paree ndeysaan ba jóg, maa ngi ànd ak ay nit, mën naa tudd seen tur, ñëw ni ko ma Cheikh Cheyba, man de bi may jógee Kaolack ak li ma gëstu, xaw ma woon ni bu ma ñëwee Dakar dinaa fekk koo xam ne moo ma gën a xam li may wax. Waaw, koo xam ni moo ma gën a xam li may wax. Ah, ma ne ko oustaz, da ngay encouragé man ma li ma wax xam naa ko. Loola ba mu koy wax am na ko taxaw, kilifa gu mag la. Ma ne ko lii sa humilité la, te loolu jàngale la, daf lay ñaax, daf lay ñaax pour nga góorgóorlu, te loolu yombul, parce que sama classe gi bu ñu waxee ba pare, maanaam kenn waru cee teg baat safar mbaa ñu reconnaître sa xam-xam mukk ci Yàlla. Il faut Yàlla baaxee la nga am yaatu dën. Loolu man lu ma marqué la ci moom. Ñu toogaat ab diir, ñu woo ko conférence Gandiaye wala ci booru Kaolack, suñu yenn xale yi nekk foofu daal di ma invité. Mu jógee Kaolack ñëw di def conférence, ma ñëw di ko présider. Li yàgg na ay 97, 96. Ñu pare bay dem, mu di ma ñaanal ci arab, parce que ñu wax bëggul sax nit ñi dégg ko. Oustaz, Yàlla na Yàlla def nangam, Yàlla Yàlla def nangam, Yàlla Yàlla def nangam, Yàlla Yàlla bëri sa kem, Yàlla Yàlla def mag nangam nangam. Bi mu ne Yàlla def mag sax, maanaam waaw oustaz bi est-ce que moom mag ci mbaaxam. Bi ñu paree ñu ne ko am na beneen conférence bu ñëwaat samedi bi ñu ñëw, oustaz Cheikh moo ko def fii ci Gandiaye, bii xale yee ko moom, bii mag ñee ko moom. Mu leen incha Allah dinaa ñëwaat. Ca bis ba mu dellu si waat taxaw ca conférence ba, macha Allah, ba mu jeex mu commencé waat ñaan yi, gërëm waa dëkk ba, sant leen. La ci nekk lépp mënu ma ko wax. Mu dem sama grand frère bi mu gaañoo, nekkoon imam ci Gandiaye. Avant loolu sax, waaw, ci conférence bi muy wax, bi mu doon ñaan, maa ngi koy fàttaliku, mooy le 13 septembre 1997. Ci suba sa ci dimanche la Sëñ Abdou Aziz génn àdduna. Kon loolu yàgg na. Sama grand bi maa gisante mu ne Alioune Badara de, Keroog ñëw na kër ga di ma jàll Sëñ Abdou, dama waxal ma Cheikh, maa ngi koy jàll Sëñ Abdou Aziz Dabakh, daal di ko ñaanal. Waaw, kon kooku taxaw naan dafa contre ay mag wala xam lay wax. Sama grand frère bi mu gaañoo, jógewaat na ko wax ñëwaat encore jàll si, ñaan fa ñaan yu rëy. Sama yaay bi ma jur daaw jëg la gaañu ci koor gi, ñëwaat na fa jàll si, fekk ma fa sax. Kon nit ku baax, ku set, ku dëggu, jaamukati Yàlla, ku bëri xam-xam, ku ñeme dëgg te di ko teg ci yoon, moo gën àdduna. Seede yi nag dañ koy wax pour lan? Sama classe yi nekk ci yoon woote ñu dal, xam ni kenn atlawu leen. Waxal nit ñi li Yàlla wax, mais bul yéefarloo kenn, bul wax kenn ko yéefar nga. Ña nga xam ne xamaguñu, nekk ci ay bidaa, da nga leen di yërëm, laay leen biir ñu ñëw, mais bul atti. Moom Yàlla mayoon na ko loolu bu baax a baax a baax. Moo tax it saa borom suturaal na ko. Nit ku baax nag la ko commencé ci yonente ba àdduna bi tukki. Bis boo taxawee ne damay wax li yonent bi doon wax, damay wax li Cheikh Omar Fouti doon wax, li Sëriñ Tuubaa doon wax, li Alaaji Maalik doon wax, il faut nga am nattu, il faut nga am nattu. Soit nga am nattu jëm moo ñu jàpp la tëj la, wala nga am nattu ay kaddu wax diw nii la mel, diw nii la mel, il faut nga am ci nattu. Tegam yonente yee ko am, salaa salaam am ko, ma ngi am ko asamaak do at yi. Bokk na ci ay nattoom, xool li ñu ko def. Kilifa gu toll noonu, boo demee fa mu dëkk di nga koy jàpp, dana est-ce que ci fii la war a dëkk? Ñu fekk ko fa xaaju guddi, ay 3 heures quelque du matin, ànd ak ay gendarme ak i oto geetar xaaju guddi, ñëw bëtt këram dugg. Pourtant de mënoon nañu yor ndànk ne ko dañ lay seet si heure sangam, waaye comme que pexe tubaab la, pexe bu sori la ci wàllu terrorisme, il faut jëm ko bett, parce que li muy wax ci xam-xam di ko génn ci informatique, duñ ko wóolu, dañ jàpp ne kii am na lu muy def. Wax ñu bett ko xaaju guddi, dugg këram, salfaañi këram, kilifa gu tëdd ak ay soxnaam, ay soxnaam yiw sell di muuru tëdd, jéggi sax ay gendarme dugg fa, jàpp bagage di sànni, lal yi di tur, jigéen ñi di yuuxu fi ngir tëb. Subhanallah. Am na ci ndaw soo xam ne nee nañ fa la tiite, loolu ko topp ba ni mu génn àdduna, ndax bëti bëti gendarme bi pamti pamtee ko di def perquisition, pare ci saa si jàpp ko, mënate ko, ànd ak moom yóbbu. Sëñ bi koo xam ni amul doole, yow ngeen nekk ay nangami nit yor ay fital, waaye kooku loo koy ceene? Koo xam ne wallaahi boo ko ne doxal mu dox, boo ko ne toogal mu toog, parce que ñoom xam ne lu Yàlla nga def ko ba pare mënate ko ci guddi gi, jël yóbbu gendarmerie, jël ko indi ko Dakar. Mbokk yi, ndax li du tooñ? Teg ci moom ay tuuma yoo xam ni kuñ ko tegoon ku nekk mooy sa àdduna yàqu na. Terroriste ak ko xam ne lan mooy baat terroriste, association malfaiteur, maanaam daje goo xamante ni ña ca daje ay luubalkat la ñu doon, kuy jëflanteeg ay terroriste ci àll bi, ku participé ci nangami réunion, 124 réunion terrorisme, fital gum yor, xaalis ñaata ñaata million. Lii mooy tuuma yi. Xam nga yi xas façon tuuma, Yàlla rek moo ci mën a setal nit. Ñu di ko tëj ko, tëj ko fii Rebeuss, yóbbu Ndar, indiwaat campement camp pénal. Moom moo wax li mu dund ci kaso bi. Yàllaa ko di mais ay bëtam doon yàqu ndax li mu doon xeeñtu ak ñu ko doon teg. 2 at yu teg 8 weer ci tooñ. Yàlla ku mu aar nga aar, Yàllaa ngi ne jomm di ko xool. Nit ñu baax ñaa ngi koy ñaanal, ñii ñu ngi ñëw ci manifestation yi pour dëgëral ko. Gis ngeen tribunal bi noonu mel. Li ma ci gën a yéem, gis ngeen nit boo nekkee Yàlla, wallahi Yàlla lay protège. Am na ñoo xamante ni dañoo ñëw di ko dimbali, jógee Kaolack ay car Ñii jóge fii, man ma xam ay sëñ daara, ay jànkat Alxuraan, ku nekk li nga gëm. Jànkat daara yi la ñu gëm, seeni sëriñ daneen wax ne leen képp ku ñu tëj kaso te dañ koo tooñ, na ngeen ko jàngal yaa salaam 345 000 fois, 345 000 fois na ngeen ko jàngal pour Yàlla jox ko jàmm. Na ngeen ko jàngal yaa qahhaaru, Yàlla mi not jaamam duma leen. Na ngeen ko jàng yéene ko ay noonam, seen pexe bu mu sotti. Te na ngeen ci boole xul lan yusiibanaa illaa maa katabalaahu lanaa wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun. Dara lu ñu jot lu dul li Yàlla dogal ci ñun. Nañ ci boole wa xiila baynahum wa bayna maa yashtahun. Ñii luubal di def lu bon, Yàlla mooy jaar seen diggante ak lu bon la. Na ngeen ci boole loolu. Bu ngeen ko defee, insha Allah, jàmm rek mooy am. Lii ay sëñ daara dajaloo nañ defal ko, te wallaahi bu muy génn àdduna masul xam ne lii am na, parce que ña ko def Yàlla tax ñu def ko. Ñëw ci moom ne ko defal nañ lii wala nangam. Moo tax it loo ci gis, toog nañ bis ne ko seet nga wicc, seet nga wicc, defoo dara, tuuma yaag malfaiteur yaag lépp set na, gënal dem seen. Waaw mbokk yi, lii loxo Yàlla la. Ba lii amee, lan moo jaadoon? Président bi ci boppam de la République dafa jaar mu ne man de maa yor justice, maa yor lépp. Comme que kii dañ ko tuumaaloon li gën a garaaw ci àdduna bi, muy terrorisme, te mu bokk sama njaboot, ñu enquête ko, ñu jàpp ko ba ni moom la, enquête ko daanaka 3 at, gisuñ ci moom dara. Kon mën naa ko delloo njukkal. Daal di joxe ndigal ministre des Finances, joxe ndigal ministre de la Femme, jox ndigal soxnaam maire fondation, ne kii kat yeewee na récompense def na ngeen ko jox li mu fi toogoon ci kaso bi, ndax dafa bàyyi daaraam, ay taalibeem, bàyyi ay soxnaam, te moo daan lijjanti. Bu ko defee ñu jël ay oto comme ni ñu koy defalee ñëpp, di ko def ay musiciens ki ay mbëri làmb ak ay ñeneen, yebal ko ceeb, suukar, ay basang, xaalis, defal ko lépp. Ñu ne lii la ñu ne ah kañ tooñoon kat moom la président di wane li mbir mi dëgg yow ci sama njaboot la bokk, soxnaam wane ko. Mbokk yi, ndax loolu am na? Amul. Du kenn ci ñi siiw ci politique ak diine ku def loolu. Kenn de laa ci xam, man na muy Sidy Lamine Niass, Yàlla ko Yàlla jërëm, moo ko accueillir, dalal ko, wax ci tamit ñëpp dégg, mu yëkkati 1 million jox ak leneen lu suuf. Waaye gisuma benn sëriñ wala ustaas bu mag wala koo xamante ni amaan nañu def ci suuf, allahu alam. Dégguma it ni ñu ko tëj lépp, benn sëriñ bu yëkkati kàddoom ne kii kat ak fu mu mën a bokk jàngale ko Alxuraan la, fu mu mën a bokk imaam la. Kon man ci li ma yor ci diine, ci turu imaam ak Alxuraan, maa ngi wax ni kii kat nañ ko ormal, mais déggoo kenn ko wax, parce que Sénégal noonu la bindoo. Soo nekkul fii ñuy dem ko den seen nekku ci. Mbokk yi, lii moo jar a déplorer, waaye Yàlla suturaal na ko, macha Allah, mu set wicc. Ba muy dem ko wax dañ ko teeru, oto yu bëri ñoo koy bale, mu dem toogaat toogaat daaram. Xanaa kañ ginnaaw lii passé na, nit ñi di ko utal ket, di ko defaral daaram, ba tey jii muy génn àdduna, autorisation pour construire mënu ko. Te ñaata nit lañ fi may ay terrain tabaxal leen? Kon mbokk yi, li ma jublu ci wax ji du maanaam yëkkati ko, déedéet, dañ ci war a jàng ñun, dañ ci war a jàng. Li may jeexale nag mooy menace wuñ kenn de. Si Babacar Si nee na kii tëkkuwaat ak ki ñuy tëkku muy tiit, ñaar ñooñu xaw ma ko ci gën a dof. Kon ku xam doo tëkku, waaye réalité ngay wax. Gis nga mbooleem gendarme yi nga xam ne ñoo ko jëli woon, def ko li ñu ko def, yóbbu ko ak fu mu mës a jaar, ñu maltraité ko, ak journaliste yi nga xamante ni dañ doon bëgg seen journal jar, tax ñu koy gën a xam, Ñoom ñëpp imaam won leen ginnaaw. Ku ci tuubul tuub bu set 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 ci moom di ko gis ëllëg yomal xiyam te fi di commencé. Li ma wax nag du sama wax, yéen ñëpp jàngeen asxaabul uxdud ci suuratul Buruj, ña nga xam ne jiitu si naa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaay leen ngeen weddi Yàlla, ñu bañ. Ñun dañoo gëm ni Yàlla kenn la, moo bind asamaan, moo bind suuf, mooy buur. Ñu ne du fi amee, kaay leen ngeen weddi ko. Te loolu moom ci la tubaab bi nekk. Ñu bañ, ñu gasa leen kàmb, kàmb goo xam ne bul xam yaatuwaay ba, taal ko ba muy jër-jër. Ku ñëw loo nga ne man Yàlla nga, ñu dugg ci biir di lakk. Mooy xuuti la asxaabul uxduud annaari zaatil waquud iz hum alayha qu'uud wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud. Lii rek moo tax. Waaw, ñu ne Yàlla lu tax? Mu ne wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid. Wallahi mbugal mi du dara lu rek man damaa gëm Yàlla, damay jàng Alxuraan, damaa bëgg yonent bi, ci loolu leen tege loolu. Kon Alioune Badara ci loolu nekkoon. Ku fa dem nag te da ngaa dem ci force, waxuma ko, mais même bu ñu la forcé ci dara war ngaa nekk nit. Kon ñëw jul foofu mooy mbooleem ñi jëli ay nit, moo xam jàngkat Alxuraan la, moo xam nit ku set la, moo xam gor la, nañu ànd ak dal. Tubaab bi bu ñu bàyyi loo xamante ni dañuy tëjalaate, jàpp ni di ko monote, di ko dëggate, yooyu amul sens, amul sens. Kon ñii journaliste yi nga xam ne ñoo doon bind ci journal yi di wane bu ñu koy filmé ñuy wax, ku ci nekk la nga mës a bind nga wax, bàkkaar ba fu mu àgg am nga ci part de responsabilité ëllëg yomal xiyam. Kon damay bëgg wax rek ne lii Aliou Ndao la dal, mais nañ jël leçon ëllëg. Ku ñuy jàppati mbaa ku ñu bind nañ ci màndu. Booy wax xamal li ngay wax, xamal li nga koy defee. Moom la Yàlla wax: inna allazina fatanul muminina wal muminat summa lam yatuubu fa lahum azabu jahannama wa lahum azabul xariq. Ñi nga xam ne dañuy fitnaal ay jullit yu góor ak ay jullit jigéen, ndax rek damaa tànn Alxuraan, damaa tànn dëgg, ànduma ak tubaab yi, ànduma ak nangam, loolu tax ñu leen fitnaal. Yàlla ne na ñooñu def loolu, summa lam yatuubu, tuubuñ te tuubuñ, fa lahum, dana dal seen kaw azabu jahannam, mbugalum safara, wa lahum, dana dal seen kaw azabul xariq, mbugal mu metti di tàkk. Li ñu wax nag, mag ñi bu ñu la waxee dut la baaraam, xoolal ñii ma fi wax te nit ñi xam leen, na ngeen leen xool contrôle leen, parce que waxee Yàlla du dàqu. Man amila saalihan fa li nafsi, ku def lu baax di ko gis, moo xam léegi la, moo xam ëllëg. Waaye wa man asaa, ku def lu ñaaw, fa alayha, la nga def dana dal sa kaw. Kañ lay doon nag? Allahu alam. Kon lii ay jàngat la yu ama am solo yoo xamante ni ñu ko def ci kilifa gaañ. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xel àjjana. Lam doon jàngale ci Alxuraan, taalibe ya tas, luñ fi jàngate ba ilaa yawmil qiyaama, Yàlla ko saa borom dajale lépp, sot ko ci leeru bàmmeelam. Bu ëllëgee Alxuraan day ramm la mu jàngoon ak ñam jàngal, Yàlla ñëw taxaw ramm ko, ñu dugal ko àjjana. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa bika almustaghaas wa anta almustaan wala hawla wala quwwata illa billah azim. Ya ibadallah, qumu ila salaa yarhamukumullah.